Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Naa taxaw nii rek. C'est bon, ah, ñëpp pare nañ. Ah, yéen laay déglu rek de, bu ngeen ne maa waaw rek ñu départ. Fatma say. Mu ngi dem. Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ngeen doon not, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax a baax. Bu ngeen gisee jotaay bi nag, ngeen xam ne ki ko waral moom mooy suñu père Sidi Diakhaté, nekk promoteur bi nga xam ne mu ngi nekk ci Kajoor. Bu ñu ne Kajoor nag, moom mooy région de Thiès. Li tax nag tey jotaay bi am, maanaam balaa ñuy ñëw ci combat bii toog nii, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom lañ njëkkoon a siiwal, parce que dañu siiwaloon que ne Tyson numéro 2 moom la ñuy boole ak ki nga xam ne moom moo di Caatu Yoff. Ba yaakaar naa loolu siiwoon na tey ci suba, ba ñaari mbër yi waroon daje fii. Fekk nañ fi manageru Tyson numéro 2 muy Matar Ndiaye, ak ki nga xam ne ni moom mooy Tyson 2 muy Ibnou Diop ba ci Ndoy. Ñoom ñëpp fekk nañ leen fi. Mais nag malheureusement la ñuy wax, bi ñu demee ba dernier moment mujj ñu gis ki nga xam ne moom mooy Caatu Yoff. Loolu nag xëy na moom promoteur bi dina ci indi ay leeral lan moo tax Tyson 2 wala boog Caatu Yoff dem ba dernier moment, ah, mu mel ni dafa deltu ginnaaw. Am na lu tax, parce que loo gis mu tax rek am na lu ko waral. Léegi nag waaye du ci yem. Le 19 mars moom Sidi Diakhaté dina tëgg fii ci arène nationale bu soobee sunu borom. Yaa ngi dégg, te itam na Tyson 2 moom yaakaar na dina ko wutal adversaire beneen boo xam ne nii dina bëre ci place su Caatu Yoff. Mais bés boobu tamit ay mbër yu mag dañ ci nar a bëre. Tiir boobu Tiwaawoon xam ngeen ko, moo nekk nii gauche. Yaa ngi dégg nag, mbër boo xam ne boo demee ci côté Thiès boobu da koy yëngal ba mu yëngatu. Pape Mbaye tamit defe naa ne boo demee Thiès day mel ni Siteu buy bëre, buy génn di bëre ji. Mu mel ni bés boobu ñoom ñaar tamit war nañ ci bëre le 19 mars. Kon nag moo tax ñoom ñaar la ñuy bàyyi ak promoteur bi. Waaye balaa ñuy dem si ñaari mbëri, dañuy bàyyi Père Sidi mu nuyoo, leeral Sénégal yi lan moo tax combat Caatu Yoff ak ki nga xam ne mooy Tyson 2 mujj a yàqu. Tonton Sidi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Acca, sénégalais yaa nga waxal ak ñoom ci combat bi.
Babacar, maa ngi lay nuyu. À travers yow mooy nuyu tey jii képp koo xam ni moo nekk ci presse bi te taxaw fii jàkkaarloo ak ñun. Di nuyu monsieur Bira Sène, le président du CNG, di nuyu Ñamba Diop, le directeur administratif, mais di nuyu képp koo xam ne mi ngi nekk ci bureau CNG bi. Di nuyu képp koo xam ne tamit tey jii Yàlla def na ngay dund wàllu làmb, muy lutteur, muy amateur, di képp koo xam ne tey jii aussi encadreur nga. Yàlla def na le 19 mars dañu war a ñëw def fii benn gala bu mag, ñu war ko fay def muy dimanche 19 mars fii ci arène nationale. Ñu waxtaanoon ak Ibnou Diop, moom mi nga xam ni moom mooy manager bu Tyson 2, waxtaan tamit ak ki nga xam ni mooy Matar Ndiaye, mu nekk manager Thiatou Yoff. Ñu am accord de principe yépp. Ma xëy jóge Thiès indaale ki nga xam ni moom mooy tey jii Turbo bu Tivaouane, mu ànd ak manager ñu ñëw, Pape Mbaye bu Thiès ànd aussi ak manager ñu ñëw. Ñu waroon a jëkk a déclencher li nga xam ne moom mooy hostilité yi. Léegi Yàlla def na lépp lu ñu waroon a fay ci xaalis te d'accord woon ko ak manager yi yemb na, xaalis bi ñëw na, lépp ñëw na. Ba ñu tàmbale woon a def yenn contrat yi pour jublu ci combat wu le 19 diggante Caatu Yoof ak ki nga xam ni mooy Tyson 2. Bi ñu toogee man ak Ibnu ak mbërëm, Muy Tyson 2, toog ak Matar Ndiaye mi nga xam ni moom mooy manager Thiatou Yoff, di ko xaar te démb mu joxoon ñu avalam par le canal de ki nga xam ni moom mooy suñu conseiller technique bi, suñu lépp, Abdoulahad Ndiaye, ba lépp sotti woon. Donc looloo waral tey ñu xëy jóge Thiès, parce que ku nekk xamoon na ni sax le temps était trop juste, parce que ku war a tëggi làmb Mbaling dimanche, donc heure bi waroon na la fekk peut-être nga nekk vers Mbour di def say réglage ak yooyu. Mais dama ni woon naa ñëw def réglage combat yooyu nga xam ni moo war a ñëw pour que permettre mbër yooyu aussi ñoom ñu mën a tàmbale ñoom it seen promotion, man ma tàmbale ko sama wet. Malheureusement, Thiatou Yoff moom mi nga xam ne Matar Ndiaye moo ko yor, ñun ñuy xaar depuis 10 heures. Matar di woote téléphone, di woote téléphone ba à l'heure actuelle muy presque 13 heures. Matar daal ci li mu mujj am ci coup de fil mooy mujj la d'accord. Ñoom daal dañu am tuuti désistement ci seen biir, moom ak istafam. Donc man loolu ma Matar mujjee wax rek laa mën a yàpp. Mu ne ma xam naa ni Thiatou Yoff daal ni ma Matar daf ci mujj a mer. Pourquoi mujj mer? Parce que nee na moom waxam la ñu mettre en jeu. Léegi nag comme noonu la demee, leneen lu ci desaat nag, defe naa ni bu ngeen bëggee mu gën a xóot, Matar a ngi nii, lu ngeen ko ci laaj dina leen ko wax. Moom mi nga xam ni mooy manager Thiatou Yoff mi ngi nii nag bala muy génn.
Matar.
Waaw. Lu ci mën a wax moo mën a gën a leeral lan la, parce que man li ma ci xam daal mooy waxoon nañu tarif, d'accordoon nañu ci contrat bi ba lépp ba tax ñun ñu ñëw pour war a joxe suñuy avance tey. Ah, je suis surpris daal ci loolu, mais xam naa ne ñun de notre côté day du ay problème mu finance, parce que lañ ñu laajoon ba tax ñu ñëw fii tey entre les deux camps, ñun indi woon nañ ko. Donc sur ce fait, dañuy mujj a jël aussi combat bii nga xam ni combat choc la boole te bokkoon tam bokkoon ci journée bi tamit, te ñu waroon a bëre aussi un combat spécial. Donc en attendant, pour bañ ñoom ñuy retourner waat comme ça di dellusiwaat ndax jot amul, donc ma bëgg combat bi tey jii ñu présenter ko au public, xam ni aussi les deux champions yi nga xam ne ñoo nekk aussi ci région de Thiès, ku ci nekk di mobiliser aussi loo xam ni vraiment ëpp na ci nekk ni ci mel ko mën a waxee, ñoom ñu war a waxtaan ak public bi. En attendant ngeen peut-être xañ na d'ici 48 heures, 72 heures. Ah, man de defe naa mardi war naa fee ñëwaat kon pour ñu woote waat presse bi nii pour def grand combat yi ak leneen lu ci toppaat ñu defaat ko ci.
Kon Tyson 2 actuellement, su ma la déggee, yaa ngi ko wutal beneen adversaire.
Non, pour le moment du ma focaliser wu ndax amoon naa ay plan B. Du ma focaliser wu ci ni Tyson 2 rek lay doon, déedéet. Mën na am parce que am na combat yu ma waxtaanoon, damay bañ a citer combat bu ma joxagul benn avance, loolu moo tax, mais forcément c'est pas Tyson 2.
C'est pas Tyson 2.
Déedéet, c'est pas forcément.
Mais di nga tëgg daal beneen grand combat.
Beneen grand combat boo xam ne incha Allah daal dina doon daal xale yoo xam ne daal vraiment dinañ yëngal jamono et dinañ mobiliser incha Allah. Muy pour la date du dimanche 19 mars bu ci Yàlla andee fii à l'arène nationale.
Am na solo, léegi leer na. Pape Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, dolli ziar.
Waa jegeñal micro yi nga nuyoog sa soppe yi. Le 19 mars yaa ci war a bëre ak.
Mën naa jóg jox ko fi rek benn wala baax na wala ma jox man de dama doon a jóg rek jox.
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu Père Sidi ak Tribo, di nuyu staff bi fi daje yëpp. Wax dëgg Yàlla, di nuyu sama manager Pa Amène Ndiaye ak 10 000, di nuyu waa R100 yëpp, di leen wax am naa combat maag Tribo, xam nga, le drapeau le 19 incha Allahu rabbi. Di si woo Kees waa yëpp, di si woo waa Gambie, di si woo waa Mbour, di si woo sunu waa dëkk, waa Casamance, xam nga, di si woo ñëpp, di ñaan sunu borom may ñu ndam incha Allahu rabbi. Di si woo nag képp kuy bëgg Pambay, waaw, di si woo Kees waa gépp, rawatina R100 gu ma dëkk, ok.
Xam nga kii adversaire bi, xam nga ko?
Tribo, waaw, xam naa ko bu baax.
Waaw. Ci noo ko xamee? Da ngeen mos a laale ci mbapat wala bëri?
Non, làmb rek, làmb rek, si làmb laa xamee, champion la. Non, man dëkkuma kenn, mosuma dëkk ay mbër yi lu ma koy dëkkee, non non.
Da la raw ba tax waroo koo dëkk?
Non non, rawuma si làmb ba ma koy dëkk, waaw.
Yow yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi si 11 combat.
Ñaata victoire?
Benn défaite laa am.
Ku la daan?
Alaaji Gaynde moo ma def mbër.
Alaaji Gaynde rek la daan?
Moo ma def mbër.
Mais kii moom yaakaar na ne lu la Alaaji, maanaam la la Alaaji Gaynde def, kii mën na la ko def wala?
Non, boobu bëri naa fi waat ay combat yu bari.
Soo xoolee samay diggante ak Boy Jaxaw, samay diggante ak ñeneen ak ñeneen, bëri naa fi ay combat yu bëri.
Moom mi bés bi mën na am dara fii ci Ndakaaru.
Ah, l'essentiel daal, ñun heure bu ñëwee làmb ndam la ñuy indi, te dañuy ñaan suñu borom may ñu ndam. Duñ ko dépassé benn côté, suñu grand la, dañuy ñaan Yàlla may ko wér, may ñu wér.
Yaa moom moo la mag.
Tribo xam na loolu duñ si sori parce que dañoo dugg si cadre sport, dañoo ñëw pour présenter làmb ji. Incha Allah dina gën a neex, dina gën a yëngu.
Ah
Waaw, d'accord, baax na. Waaw, mais waaw, baax na, mais moo ñu mag kay, ku ñu mag kay, loolu wa du question sax ñuy wax loolu, mais danoo mag, dañ koy jox cër. Yàgg nañoo bëre ku ñu mag, làmb ji bëre guñ foo xam ne tey ñoo tolloo âge. Booy bu ndaw laa, su may génn àdduna kees gépp a may topp. À part ça, di si nuyu Ablaye Dieye, xam nga, di si nuyu sunu grand Ousmane Diagne, xam na, di si nuyu borom drapeau bi Yankhoba Diattara, di ko wax ñoo ngi si ginnaawam, ne si ñëpp jàpp, parce que buñ jógee kees waa yëpp ay jóg. Kon làmb ji di Dakar, kon wax bëgg na ñëpp jàpp si bu baax a baax a baax a baax si wàllum bee yi. Di si woo tamit sama staff bépp, sama staff bépp, surtout maag grande R100 yi, grande caisse yoo xam ni tey ñoom ñëpp ñoo ngi siy jàpp, te dañoo bëgg làmb ji comme te Dakar la, te suñu première sortie la. Promoteur yu bari bëggoon ko, suñu borom dool ko si Sidi. Kon ñooy wax gars yi jàpp si bu baax a baax a baax, di xam ne làmb jóget kees di ñëw Dakar métti na si mobilisation, ñu jàppale ma, jàppale Tribo.
Andi yooyu. Aja Turbo, borom Tiwaawoon wala Turbo bu Tiwaawoon boobu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew yëpp, parce que ku ci ne am nga loo waroon def. Di gërëm Père Sidi, di nuyu ménageur Pambay, di nuyu sama adversaire Pambay, di nuyu sama ménageur Zalba, di nuyu ñi ma àndal, ku ci mel ni Aada Babacar Mbisaan John bu Tiwaan, di nuyu Sëñ Mbay. Bon, Pambay li mu wax awma lu ma ciy teg, parce que magam laa ci làmb, mais du ma magam ci âge.
Ci làmb nga ko mag.
Ci làmb laa ko mag, expérience bi moo tax. Di ko wax ni nag am na combat moo ko yàgg di bëgg, tey la ko suñ borom dogal. Di wax ni nag am na bis, am na bis bu mat bis nag. Di wax waa Thiès yëpp ñu jàppale ko ci côté yëpp nag, parce que li ñuy wax rek, lu yëngu lu ne la ko yëngal ak ëpp doole, te Turbo bu jugee li muy jugaaleel Pambay attanu ko. Di wax ni waa Thiès nañ ko jàppale bu baax. Di woo waa Tivaouane yëpp nag, aw ma xaaj, aw ma seen, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, maa ngi woo ñëpp. Di woo ku ci mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgu, combat bi combat am la. Ku ci mel ni Abdou Aziz Ala Ndiaye, combat bi combat am la. Ñoom ñoo ma jëloo combat bi, parce que combat bi yàgg nañ koy di ko dox, mais sottiwul. Ren la ko Yàlla dogal. Combat bi, su ma juumul, 4 ans Sidi mu ngi ko bëgg. 4 ans, stade Maniang Soumaré la woon ba léegi. Kon combat bi combat bu ma ñor la. Waaw, di wax ni ne.
Mais Turbo mi, yow, est-ce que xam nga Pape Mbaye?
Waaw, Pambay xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax. Seetaan naa ay làmbam yëpp, su ma juumul làmb yi mu bëri yëpp seetaan naa ko, xam naa ko bu baax a baax.
Am na qualité.
Waaw, mbër la, parce que mbër moom soo bëggee nekk champion, su ma nee du mbër, kon man du ma mbër, ndax mbër laa jël. Su ma ko bëggee suuxlu, sama bopp laa suuxlu. Kon bu ma ko daanee, ndax sama tur gën a yokk, faaw ma nangul ko champion am. Champion la, moo tax ma jël avance am. Waaw, tëddul nag di nelaw, parce que yaa fuusul. Thiès bëri nay mbër, mais moom laa fi cité pour bëre ak moom. Am na ñu ma cité woon, mais comme boo toogee di xaar, làmb amul xaar. Waaw, fee daaw laa mujjee bëre combat cité Papa Sow, maa bëri woon spécial bi muy yàqu, maag rawaan ma maa ko daan. Non, rawaan bu ginnaaw raay. Depuis boobu maa ngi toog di entraîner ne ma ak sumay staff.
Kon kay yow min nga Dakar.
Waaw, fii min naa ko. Bi mooy sama quatrième combat Dakar, bi mooy sama quatrième combat Dakar. Waaw, moo tax miin naa Dakar, waaw.
Léegi combat ba mën naa neex, mën naa dàq grand combat ba wala?
Waaw, combat bi moom du weesu neex, parce que Turbo moom ku xam jógam moom xam ni moom du bëree combat bu yomb. Waaw, du bëree combat bi te Pambay mi tamit instant gépp dañ ko yónni yàkkamti ko, kon taxawaalu waru ko. Su demee na yokk entraînement am.
Mu yokk.
Waaw.
Li mu di daal.
Yaramam wi dawul sama yaram, lii dawul sama yaram. Te dama bëgg su may bëre bëreeg mbër bu wow koŋ bu fees dell, mais lii dawul sama yaram.
Na liggéey bu baax a baax. Waaw, non, di dëgëre ko gën, na liggéey, xam naa li ma ko wax, waaw.
Le 19 de sore léegi manager yi nañu tàggatoo wala Pape daam loo ko bëgg a tontu, nee na bij dëgër ko gën de.
Ah waaw, Pape kay na ko tontu xanaa.
Waaw, parce que da
Ah déet, loolu yomb na kat.
Ah.
Kon li ma wax yomb na.
Non, day yomb Pape ñu làmb.
Yomb.
Ah oui, nee na dij dëgër ko gën de.
Et puis Pape.
Waaw.
Kii 4 ans ngi nii combat bi ñu koy wër.
Waaw oui.
Ci kan la doon yàqoo?
Non, sama avance sax xaw na fee fanaan ci kër, ñu xëy yónnee waat ma ko, ñu ma ñoo wax ak man sax Orange ma ne xaw ma lan la ñu ko yónnee.
Est-ce que wuyuñu la ko?
4 ans ba léegi combat bii ngeen di ñuy ngeen di wër wërloo Thiès gépp taxaw di ko wër. Kon nag yéen ñaar xam ngeen ci kan la yàqoo. Am na ku ma fekk.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.